Boo seetee ren li nga am ci ay candidats ñu bëgg a doon ay candidats, mosoo ko am ci histoire politique bu Sénégal.
Déedéet.
130 et quelques candidats, c'est inimaginable. Boo xoolee ci nombre électoral bi ñu mujjoon am ci élection yi ñu weesu, bu ñu séddoowee li ñu leen laaj ci ay parrainage, ci pourcentage nga am ko, kenn du jàll, pratiquement kenn du jàll, parce que kenn mënut a am ci bu ñu séddoo électorat bi li nga war a am ci pourcentage pour bokk ci élection yi. Xam nga loolu caaxaan la. Beneen bi ci des mooy Khalifa, 30 millions ci caution méttiwul ci koo xam da ngay waaj def politique. War nga koo am, war nga am ay ouverture yu la ko permettre, war nga liggéey loo xam dina la ko permettre. Mais du ko am 30 millions am caution rek mën a doon président. Du ko am 30 millions am caution war a dem jël suñu fiche parrainage bi naan da ngay laaj Sénégalais yi ñu parrainé la pour nga nekk candidat pour jiite Sénégal. Caaxaan baaxul. Xam nga dafa am benn anecdote: golo daa taxaw ci seetu, xool boppam ba mu neex ko ni ba dee de. Ku nekk di interpréter suba ba ngoon. Golo ni leen ba léegi bu soobee Yàlla li ngeen dañ kumpa lépp du leen xam sama ba dee gi balan la. Rafet ba dee wala ñaaw ba dee, sëq ba dee wala ba ñuy fange ba dee, mais en tout cas daan nee naa ba dee. C'est-à-dire mooy loi bu Sénégal daf ni chaque Sénégalais am nga droit, boo respecté li ñu la demandé, mun nga nekk candidat. Mais loolu sa waay wootu tax na nga taxaw ni ba dee. Loolu taxul nga mën a taxaw ni candidat la war a doon. Yow wóor na la ni sa bagage d'intellectuel, mën nga jàng ba am ay diplôme fu ne, intellectuel, bagage pour mën a am vision du njàng mu yàgg, du njàng mu gudd. Loolu fatx la. Loolu basira la. Loolu xususiya la. Diw ingénieur la, diw lii la, diw lii la, et après dañ la former ci këyit ci benn école. Loolu taxul la am vision ci nga xalaat yow fii nga nekk nan nga koy développer. Xam nga tey problème yii ñuy dund ci wàllu inondation, doo wax dëkk bi amul ay borom xam-xam. Sénégal ku ñu ëpp ingénieur, ku ñu ëpp ay ingénieur ci wàllu BTP, est-ce que mën nañu am solution ba léegi ci wàllu ndox mi, inondation yi? Non. Ku ñu ëpp ay ingénieur te ba léegi mënuñu am eau potable bu baax. Chaque instant nga dégg benn quartier di jàmbat naan ndox mi ñi naan baaxul. Ku ñu ëpp ay ingénieur, ay expert ci wàllu habitation, mënuñu fexe ba séparer fi nit ñi dëkk ak fi usines yi di installé. Ku ñu ëpp xam-xam ci wàllu aéronautique ak yu mel noonu, Sénégal kenn ëpp leen ko. Am nañu ay pilote, am nañu lépp. Demal ci benn réew bu bëgg a développer bu nit ñi dañuy nekk ci proximité comme ni ñu nekkee ak proximité ak aéroport yi nekk fii nii. Li am Sénégal amul fenn. Fenn amul fenn, Xalifa. Ñu soxla nag ñu am vision pour soppi réew mi, dagg jaan ci bopp bi, muy li ñuy wax système wala méthode wala nu ñu ko mën di woowee. Mais am naa xaalis, créé naa benn entreprise daaw ak daaw jël suñu waa association, jëndal naa leen ay bal, participer naa ci ay jàng, dëj naa fi ay nit, ngénte naa fi ay doom. Bu ma ñëwee ñu dara jaal ma kilifa la, ma foog ni ma war naa ma nekk président. Caaxaan baaxul. Gis nga li ma wax moom lay répété waat: présidence de la République est une institution bi nekk ci kaw lépp ci Sénégal. Loolu du n'importe qui, waxuma moom lañ ko war a jox de. Mais moo ko war a laaj. Du n'importe qui moo ko war a laaj. Am nga ay jaar-jaar yoo war a jaar. Kenn du fowee boobu la institution wala xëccoo jiite boobu la institution. Xoolal tey, comparer député bu démb ak député bu tey. Différence bi am. Député yoo xam ni yow boo nekkee Assemblée nationale, yow bu ñu la joxee micro nga taxaw ci kanam 100 personnes, mënoo tenir benn discours bu ay nit mën a jariñoo, parce que mënoo wax. Parce que normal moralement pour mën a wax ci wàllu xalaat ñu muñ. Nga gis ay maire yoo xam daf, mais noo mën a nekkee maire yow te amoo terrain ca dëkk ba? Yow noo mën a nekkee maire foo xam ne yow amoo fa benn 150 mètres carrés? C'est-à-dire yow avant ngay yéeg amoo woon vision bu la permettre nga mën a xalaat pour am 150 mètres carrés. Ñu jël ab commune lëmm confier la ko. Fooy amee vision booy xalaat pour développer commune boobu? Alors que bi ngay xëccu ñëpp ñu ngi toog di la seetaan.
Am nga ay moyens wala am ñu nekk ci sa ginnaaw ngay campagne. Nan nga mën a nekk maire te kenn gisu la nga def 5 jours yu tegaloo ci boobu la localité? Nan nga mën a nekk maire di tabax ay château? Nan nga mën a nekk président conseil départemental am yenn privilège yi? Loolu tax ñëpp di xëccoo, ñenn ñi di xëccoo pour bëgg deuxième tour, ñu mën a am accès ki ñu ci ku ñuy jàppale pour jël seen xaalis dugal ci mu nekk xeetu investissement. Ñenn ñi pour remplir seen CV, ñenn ñi pour bëgg wane ne bokkoon nañu ci course élection présidentielle. Dëkk bi duñ ko jël def ko dëkk business. Nañuy jéem a dund ci honnêteté ak sérieux. Bu ñu demee ba kooj fépp ci dóor business lijjanti, ça pose problème. Électorat bu 3 millions mënoo ci génne plus de 100 candidats ci lu toll ni ay élection présidentielle. Am na ñoo xam ne mënuñoo dem te mënuñoo jàll, te xam nañu ni ñoom duñu jàll, mais xam gi ñu xam ne ñoom duñu jàll, lan moo tax ñuy persister pour mën a yóbbu seeni ay caution pour bëgg ni dañuy bokk ci yooyu élection, te ci parrainage bi xam nañu ne duñu jàll? Qu'est-ce qu'ils cherchent encore? Parce que am na lu ñu bëgg. Mais li koy sabab lépp mooy nguur goo xam ni dafa jàppandalal nit yu nekkul modèle ci doxalin, ci jàngin, ci démarche, ci attitude, ñu jox leen takk teen ndomba tànk. Mythe boobu Abdoulaye moo ko fi jëkk dindi. Fekk n'importe qui mu def le ministre. Sénégalais bu nekk sañ nga nekk ministre, sénégalais bu nekk sañ nga nekk député, sénégalais bu nekk sañ nga nekk président. Mais li la koy xañ ci sa destin la, amoo ci pexe. Yàlla moo la bind ni la fii mooy nekk sa yoon. Nga ni man sénégalais laa, sañ naa xëccoo nekk député wala ministre, mais du sama destin, mënuma ko, naa ko bàyyi. Mais fekk koo xam ne wóor na la ni kii mënut a nekk ministre, nga def ko ministre. Fekk koo xam ne wóor na la ni kii mënut a nekk DG, nga def ko DG. Fekk koo xam ne wóor na la ni kii njariñal boppam dong lay jaamu, nga jox ko opportunité pour mu mën a tëb egg fenn fi. Ay nit di ci nekk victime, doo ko sóoraale. Ci wàllu habitation donc, ñaata nit ñoo nekk victime après nguur Abdoulaye Wade ci confiance bu ñu amoon ci benn promoteur, Abdoulaye Wade promouvoir ko? Nga foog ni après nguur gi bu fi jógee itam loolu du fi am. Moo tax am na ñoo xam ne tey capable nañu, boo waxee lu méngoowul ak résultat bu baax ci Macky Sall wala ci nguur gi fi nekk, capable nañ di la saaga suba ba ngoon. Capable nañ di la saaga suba ba ngoon ndokk.
Ñooñu am na noo leen tuddee woon de.
Dunguru ndokk. Xoolal yow, booy liggéey pour peuple bi, bul bañ sax ñun la sa yaay dëmm la. Bul ko bañ. Mais yow xamal fi nga nekk. Seydina Ali doona wax ni yow boo amee conscience tranquille, mbubb la neex solal, fu la neex daagul, ndax foo jaar yoon la, te mbubb mu te mbubb moo sol mën a mën koo wan koo wàllee ji. C'est l'essentiel, loolu moo am solo. Mais li am nii ci wàllu politique bi ci Sénégal, ku ci noppi pour ay intérêt bopp wala pour ay menaces, dese ngaa bëgg Sénégal. Dañu war a taxaw pour ñu soppi comportement yi, soppi doxalin yi ci wàllu gestion bi ak ci wàllu wutay jiite gestion bi. Lii ñuy wax tey, ñi nekk ci bopp réew mi, moom la ñuy wax ñuy jël institution présidence de la République bëgg koo fowee. Parce que du yoon ñu fowee institution bu toll ni présidence de la République. Xam nañu yenn parti politique ñoo mën a jàll ci parrainage bi, mais nii la noonu lay mën a demee. Parce que bu fekkee da nga nekk jeeg ci kër te nanguwoo wujjee, boo nekkee jeeg ci kër te nanguwoo wujjee, boo nekkee màgget guy tibbalaate te kenn tibbalu la, na nga jàpp ni yaa ko liggéeyoon ca kër ga. Yenn yépp ñàkk mën a am opposant boo jàkkaar lool. Ku taxaw bëgg am doole, ñu sàkkal ko pexe ci opposition, ça pose problème. Tey bu ñu bàyyi woon yenn ci opposition yi fi nekk dëgër taxaw di def face nguur gi, ñuy def ay débat d'idées ci wàllu politique, dina gën a pousse nguur gi mu yokk njàmbaarteem pour bañ a ñàkk nguur gi.
Mais El Hadj, foofu baal ma, est-ce que opposition bi tamit am nañ vision boobu? Parce que Macky Sall deful lii, Macky Sall deful lii, mais proposition tamit.
Xam nga Baye Moussa, Sénégalais yi mënuñoo fal, mais mën nañoo folli. Ku weddi laajal Abdou Diouf 2000, ku weddi laajal Abdoulaye Wade 2020, 2012.
Danañ xaar ba 2024. Sénégal yi fal la ñu mënul de, mais mun nañoo folli. Te gis nga, xam nga ren ci histoire politique gu Sénégal li am mu ngi soog a am, muy président bu def ñaari mandat, organiser ay élections pour que gagner mu jox la réew mi. Loolu page bu bees la ci histoire politique gu Sénégal. Mais am na beneen page bu bees bu des ci histoire politique gu Sénégal. Xam nga mooy ban? Jiite réew mi 5 ans, benn mandat, ñu folli la.
Jiite réew.
Jiite réew mi 5 ans, benn mandat, ñu folli la.
Sénégal fii.
Loolu mos am, ñu ngi koy léegi mu ñëw xalifa. Di nga gis ko jiite réew mi benn mandat, 5 ans, ñu folli la. Comme ni ñu def président bi daanu États-Unis, nu mu tudd?
Trump.
Trump.
Donald Trump.
Comme ni ñu def Donald Trump, dañ ko def Sénégal fii nii. Sénégal yi dañu mën a folli, di nga jiite réew mi, gars yi folli la.
War a uti deuxième mandat, ñu ne la.
Te gis nga, non, Ablaye Wade ak Macky Sall, li ñu am ci début bi ci Sénégalais yi, du kenn du ko amaat. Kenn ku mu ci doon ci ñoom ñaar, da nga fallu, Sénégal yi accordé la benn sympathie bu doy waar boo xam dañu la jox lépp. Ablaye Wade noonu lañ defoon na moom 2000 ba 2005, 6, 7, avant coowam ak Idrissa Seck wala après coowam ak Idrissa Seck, noonu lañ demee woon. Macky Sall 2012 ba 2016 pratiquement wu ci 2017, Sénégal yëpp dañ ko jox bopp. Muy xool ci demande sociale u Sénégalais yi, ubbi ay dossiers, indi fi CREI yi. Mais bi données yi changé, mais dafa changé. Léegi nag opportunité yi ñu joxoon ñiy fallu pendant des années ba mujj fu mu leen jëmee mooy séparer leen ak seen peuple, ñu am distance. Loolu dootuñu ko permettre kenn ku jiite Sénégal. Yërmande peuple bi, non, duñu ko jëmale ci yow. Dañuy jonkan kay di xaar résultat. Bu ñu jonkanee 2 jàpp 3 at, xam ni ci lii li muy xeeñ neexul, bu ñu yàkkee ceeb bi kenn du ko lekk. Non, boo eggee 5 ans di nga xeeb sa bopp, da ngay waye di doo sàcc élection te dañu lay folli.
Mais loolu jotul ñu tàmbalee ko garab boo koy rey da ngay tàmbalee ca reen ba. Yenn maire yi nga xam ne tey dañuy nekk maire sax ci commune te duñ fanaan ci commune ba, maire yi amul vision. Nga xam ne ñoom ñooy doon base politique bi di gën a population bi jege population bi.
Mais loolu Moussa, peuple bi ñoo ko nangu, parce que commune boo dem am na fa ay alerteurs ñuy alerter population bi, di leen wax ni nangu leen lii te bu leen nangu lii. Mais ñooñu di alerter, souvent dañuy nekk sax ay victimes ci ay menaces, ci ay insultes yu jóge ci ki fa nekkoon maire. Xam nga maire yi dañoo foog ñoom bu ñu faloo ñoom ay buur lañ. Ñoom dañuy am doole pour ñoom foog nañu ni benn institution étatique la ñu yor boo xam dañuy am pouvoir, kenn du leen tudd. Di doxal doxalin woo xamante ni bii bu fa état envoyé woon benn contrôleur foofu rek, ñoom ñu daanu ci wàllu gestion. Te gis nga Moussa, Sénégal fii yëg dellusi wuñu loolu, maire bi dëkk ci diwaan ba, président yi fo léegi toog Sénégal di liggéey fii Sénégal, di jàkkaarloo ak waa Sénégal, du ñu mus a am li ñu bëgg ci respect bi ñu war a am ci Sénégal. Te loolu nag li ko fi indi mooy nañ fi jële système fayuwante, système fayuwante bi waa nguur gi indi te mu xew Sénégal, dañ ko fi jële. Système manigance ak tappase bi nekk ci biir askan wi, yooyu responsabilité nguur la pour mu xeex ko. Moo xam digganteem ak vie sociétale sénégalaise, digganteem ak këru diine, digganteem ak monde rural, digganteem ak école. Dafa am benn apaisement bu mu ci war a def, te loolu mooy jéem a tabax dund ku dal ci biir sénégalais yi. Te loolu liñ ci dund ci nguuru Ablaye Wade, dund ko ci nguuru Macky Sall, dootuñu ko dund ci beneen nguur ki remplacer Macky Sall la yanam di gën a diis, parce que sénégalais dañ koy yónni toog di ko xaar, dañu jonkan toog di ko xaar. Dootuñu permettre kenn jox la carte blanche pour un an, parce que sénégalais yi dañuy yeewu, te sénégalais yi dañuy voyager, te dañu bëgg a développer, te xam nañu ni mun nañu développer. Dañu bëgg a xeex injustice bi régné wu ci ressource bi ñépp bokk muy Sénégal ak lépp li muy génne ci am poñat. Dootuñu différencier baykat bi ak sàmmkat bi, du ñu différencier baykat bi ak fonctionnaire bi, du ñu jàppandalal nit mu gàddu quelques millions yu mu lebe banque ñëw ndax baykat bi nangu suufam. Du ñu fekk nit kuy bay di exploiter suuf, beneen baadoo la ni moom ñëw ni dañu maa jox kayit, da nga may bàyyi ak suuf si. Yooyu foog ñu dakkal ko Sénégal.
Moo tax ma ni kii remplacer Macky Sall, dañu jonkantoog di ko xaar. Bu la mbaxee benn mandat lay def. Te mi ngi suñu kanam.
Mais Alaaji, tey loolu est-ce que dina gaaw a saafara? Parce que gis nañu, ràññee nañ Sénégalais yi dañoo yàgg dëkk di kaas, te boobu ba léegi li ñuy ñu ngi kaas, te li ñuy kaas chaque jour day gën di am.
Ñi doon kaas Ñi doon kaas, ñi ëpp ci ñoom màgget nañu.
Dara saafaratu.
Bi ñu commencé di kaas la ñuy kaas tey juddu am beneen vision, beneen xalaat. Am na génération bu doon kaas, ñii di xeex, ñii di taal. Bi yàgg ñu di tekk, xeex amatul, taal amatul, parce que am na leneen lu ñu gis. Ba ci kanam ngay comprendre. Fii dafay saafaraw par A ou par B. Jiite foog ni yaa moom, yaa yilif, d'accord, yaa yilif, mais moomoo.
Mais ndax du gën a pire?
Non, jamais, day changer. Loolu ngelaw loolu upp na, ngelawul changement ak développement upp na. Ku ci mënta naaw ak say laaf, non, bul yóotu. Sénégal yi dañuy décoller, Afrique dafay décoller ak lu mu laaj nag, prix bu mu laaj ak prix bu mu laaj, dañuy décoller.